Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm. 165 député yi fare ci Assemblée nationale dañ leen woolu ëllëg. Li ñu war a saytu nag mooy xool ndax am déet dañoo war a yëkkati malaanu kiiraayu député bi di Mouhamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba. Loolu nag mi ngi am benn bés ginnaaw gi nga xam ne nag moom député bi fare ci kujje gi ci Assemblée nationale teewul benn yoon ci woolu bi nga xam ne commission bi nga xam ne moom lañ dénk mbir mi woolu woon démb ci àllarba 22 ci weeru janvier bi ñu nekk. Président Assemblée nationale, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien, ci la woolu ñi nga xam ne ñoo jiite groupe parlementaire yi ngir ñu jàpp bés bi nga xam ne ci la ñuy amal bi le plénière te mu nar a nekk ëllëg ci àjjuma ji. Ci mbirub Farba Ngom la ñuy desal, ndax coalition Takku Wallu Sénégal bi nga xam ne ca la bokk ñaawlu nañu bu baax a baax jalgati yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jëmale ci ay mbiram. Ci ab déclaration boo xam ne jàng nañu ko démb, ñu ngoon ko Takku Wallu nee nañu danañ ko yeggee Union interparlementaire, Organisation mondiale parlement nationaux yi, jaarale ko ci kuréel bi nga xam ne moom lañ dénk ak doomi aadama yi, ak it parlement bu CEDEAO ak bu Francophonie. Jëmale ba tey ci mbirub Farba Ngom, ba tey it ci biir Sud Quotidien, jàpp leen démb ki seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñi nga xam ne ñooy layool député bi di Farba Ngom ñaawlu nañu bu baax a baax naka sa du noonu yi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci wàllu yoon ak ci wàllu politique jëmale ki député bi. Suñu naataango yi samp ci ab laaj ndax du wàllu politique rek moo tax ñu teg yile daan ci ndoddu Farba Ngom. Moom la ñuy desal, ndax nataalam moo nekk it ci xët bu njëkk bu wàllaas. Ñuy dellu si nag ci xëccoo bu taratar bi nga xam ne moo am Farba Ngom. Ëllëg ak jàmm dina xam nu muy mujjee. Ci biir Laas nag, waa Takk Wallu ne lii yëpp kenn nekkul ci gannaaw kudul premier ministre Ousmane Sonko, bëgg xajamal fi mu toll nii cereb Farba Ngom ci géewu politique bi. Li koy firndeel mooy kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati woon ca Agnam ci campagne ci élection tabbu député yi ñu weesu. Bu ñu moyul, ëllëg ak jàmm dinañu yëkkati malaanu kiiraayam. Loolu mooy ngëm-ngëmu wala Quotidien. Moo tax it ñi nga xam ne ñoo koy layool ak waa Takk Wallu bàyyuñ ko benn yoon mu wéet ci xeex bi lee. Soobu nañ ci bu baax a baax ne fu mu yem neex. Jëmale ba tey ci mbirub Farba Ngom, Les Échos ñu ñuy xamal ne ñetti société yi nga xam ne Farba Ngom moo ko moom yëpp ubbi nañ ay l'enquête ngir saytu jëmale ci seen wàllu lempo. Ki xamle loolu lee mooy kenn ci ñiy layool Farba Ngom di maître Oumar Youm. Dañoo fas yéene xoj seen client bi jëmale ci wàllu koppar, ci wàllu suuf ak it ci wàllu lempo. Waaye nag Le Quotidien ñu ngi xamal ne waa CENTIF bàyyi wuñ gët rek ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Bu coow li bëree ci wetam it, am na yeneen dossier ñu toll ci 43 yoo xam ne jébbal nañu ko kuréel bi di parquet judiciaire financier. Ak moom la ñuy desal, ndax Les Échos mi ñuy xamal ne nag jëmale ci mbirub Tabaski Ngom am na yeneen mbir yoo xam ne it feeñ na ca. Waaye nag boobule dossier dañ ko séddale ñaar: benn bi jëm ci CRSE, beneen bi ñu jagleel ko APROSI. Muy xamle ne juge d'instruction yi nekk ci premier ak cinquième cabinet bi yëpp nag dañoo lëkkaloo. Tabaski Ngom mi ngi weddi bu baax a baax li ñu teg ci ndoddam ne dafa luubal luy tolloog 700 millions ci kopparu CFA. Ak lu mën a am, Les Échos ne dina am ñeneen ñoo xam ne it danañu takk rip ci mbir mi. Ñeneen ñoo xam ne it takk nañ rip ba ñu yóbbu leen ci biir kaso bi, bu ñu sukkandikoo ci Tribune, mooy ki doon xelal réew bi fi nekkoon Macky Sall di Oumar Sow ak it Abou Diallo bu Sen TV. Liñ leen di toppee nag mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati jëmale ci coowalu 120 milliards yi nga xam ne dañ ci tudd député bi di Farba Ngom. Ci jamono ji nga xam ne nag coowal Tabaski Ngom bi fare ci direction bu trésor nee na kur suñu réew, waa Sud Quotidien di xamle ne nag président Bassirou Diomaye Faye démb ab balem rek la ŋàbb faxas bu baax a baax direction bu trésor, bu impôt et domaine ak bu budget. Oulimata Sarr it jiiteetul ITIE, jóge na ci présidence. Ñu des ci présidence ba tey, waxtaanee conseil des ministres ñu fa doon amal démb ak waa 24 heures. Ñuy xamle ne nag nguur gi dafa bàyyi xel bu baax a baax secteur privé bi, fas yéene ko teg ci place am na mu waree. Président Bassirou Diomaye Faye mi ngi soññ premier ministre Ousmane Sonko mu door ci ni mu gën a gaawee ay waxtaan yu yaatoo yaatu ak ñi ngoonk secteur privé bu Sénégal. Ci conseil des ministres, président Bassirou Diomaye Faye, bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, waxtaane ne it wàllu tourisme ginnaaw ñaawtee fi nga xam ne moo amoon ci hôtel Riu, ñu gën a ñoŋal wàllu kaaraange ci hôtel yi ak bépp bërëb boo xam ne dañ fay yëngu ci wàllu tourisme. Ñu des ak dal bi ñu daloon ci hôtel Riu bi nekk ci Pointe Sarène ak Le Soleil, ndax jox na ci kàddu ñoo xam ne seen xel daa màcc jëm ci wàllu wi. Ñuy dellu si nag ci lii yóot destination Sénégal te gënul benn yoon ginnaaw boobule la takk. Ci jamono jooju nag, waa Tribune di ñu xamal ne nag donte nag ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu taratar ci wàllu koom-koom, nguur gi nag wàññiwul benn yoon ay dépense am. Ci firnde, waa Tribune di ñu xamal ne président Bassirou Diomaye Faye daf fi bàyyi yenn ci ay agence ak service yoo xam ne gisul njëriñam te ñu tegoon ko fi ci jamonoy Maître Wade ak Macky Sall.
Mu bàyyi leen fi nag ngir dugal fa ay ñoñam. Njiitu réew mi fàtte na dige bi mu defoon ngir ne dana boole yenn service mu nekk benn. Fàtte na it dige bi mu defoon ci niilal li nga xam ne mooy fonds politique yi. Yoor yoor bi nag ñoom li leen ëlëm tey jile ñu koy yéegee mooy li xew ci Jogo ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër, ginnaaw liggéey bi nga xam ne moom la waa CGO di fa amal ci wàllu zircon bi. Ñuy xam le ne suufi caaxat caaxat na leen alam bi, am na ay jeexital yu gënul ya ca am, tekki ndox mi nga xam ne moom la askan wi war a naan it sellatul benn yoon. Ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool yëm nag dellu si